Audu billahi min alsheytaan arrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulil amin wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Wa baadu, salaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax, di nuyu képp kuy suivre chaîne bii di Madrasatul Ibrahimiya ci plateforme yu uute, ci YouTube beeg groupe WhatsApp beeg Instagram bi, ñëpp ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare bu baax a baax, di sant Yàlla tabaraka wa taala ci ay xéwalam, di ñaan mu dolli ñu. Ñu am mbégte ànd ak yéen ci tàmbali programme bu bees mu jëm ci wàlli jàng ak jàngale wala fàttali wante, ndax des fois ngay wax fenn fekk ñi lay déglu ñoo la ëpp xam-xam. Kon ci buntu fàttali wante lañu ànd ak yéen ci programme bu bees bi. Programme bi nag ci tënk mooy jàngale diine de manière générale. Moom diine nag muy diine lislaam, suñu yonent bi nga xam ne mooy sangi mboolem yonent yi, di yonent bu mujj ci yonent yi, Yàlla tabaraka wa taala daf ko def muy arab. Alquranul karim dañ ko def ci làkku arab, ba tax na téere yu bari ñuy jàngalee diine dañ koy bind ci arab. Jamono dox na nag ba ñu ngi bind yenn ci yeneen làkk, waaye cosaan bi mooy arab. Pour nga jàng diine dina la gën a yombalal jàng sa diine, mooy nga xam tuuti ci làkk bi, mun ko bind wala nga mun ko liir, wala boo déggee ku làkk nga xam li kiy wax ci arab lan lay firi ci man làkk bi ma nàmp. Loolu moo tax tëbuñu rekk jël yenn téere yu sori sori yi, waaye dañu tàmbalee ci bunt bu njëkk bi, ndax bariwaan na ñoo xam ne xëj na dañu tëb rek jël yenn téere yu sori, mais des fois am na benn benn ñoo xam ne seen niveau agut foofu, donc daf leen di xaw a teyloo tuuti ci jàng bi wala ci gëstu lu jëm ci téere yi. Loolu moo tax darsu bu njëkk bi dañ ko jagleel liir arab, ndax arab 28 lettres la am. 28 lettres yooyu boo ko xàmmee bu baax ba commencé boolewante, su yàggee di nga mën a liire sa bopp wala di bindal sa bopp ba fa tabaarakallaa boo déggee nit làkk arab itam di nga xam lii lan lay firi ci làkk bi ma nàmp. Loolu moo tax vidéo bu njëkk bi ñu jagleel ko liir arab. Ñuy ñaan ñëpp ñu suivre ko te bañ ko yàqamti ndànk-ndànk incha allahu rabbi. Képp ku koy suivre itam boo mënee am sa kaye, saa yu cours ñëwee rek nga jël cours boobu recopier ko ci sa kaye pour nga mën def révision bi mu bañ la sonal. Xam naa dañu tàmbalee ci turu Yàlla tabaaraka wa taala, ndax dafay am riwaaya bu ñu wax ni lépp lu waaye tàmbalee te tàmbalee ko ci turu Yàlla, barke bi loolu dafay dagg. Moo tax dañu tàmbalee ci bismillahi rahmaani rahim pour barkeeloo ko. Bismillahi rahmaani rahim. Dañu jël lettre bu njëkk bi muy a, lettre ñaareel bi muy ba, lettre ñetteel bi muy ta, a ba ta, lettre ñeenteel bi muy sa, juróomeel bi muy ja, juróom benneel bi muy xa, juróom ñaareel bi muy xa. Ñu bañ ko yàqamti, da ngay ut kaye nga recopier ko incha allahu rabbi. A ba ta sa Ja, xa, xa, a, ba, ta, sa, ja, xa, xa. Ñu yemaale fi def ko mu nekk cours bu simple boo xam ne du bëri kii, incha Allah, pour compréhension bi gën a yomb. Ñu ngi ñaan Yàlla may ñu àggali ko ba jëriñu ci bu baax a baax, incha Allahu rabbi. Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.